Mais acacia albida bi te muy kàdd, moom garab la goo xam ne boo ko xoolee yaa ngi toll ci nawet, garab yëpp dañoo sëq, moom dafa bàyyi ay xobam. Dafa raaf xob yi.
Wala moo sëqaat rek, ndox mi jeex.
Bu sëqaatee jamono ji nga xam ne ñëpp maral nañ, loolu dafa scientifique, am na lu koy waral waaye jaru dugg. Moom moo am ay xob, loolu mooy taaru garab bi. Moom wax naa la garab dafa am taar, dafa am lu ci nekk ci loo xam ni dund gi ñuy dund. Xam nga garab, oxygène de l'air bi ngay noyyi moo la koy jox, mais gaz carbonique bi ngay nokki moom moo la koy jox, moo yàgg koy jox. Gis nga sunu borom léppam dafa jaxasoo, gàncax gi, suuf gi, ndox mi, ngelaw li, lépp dafa jaxasoo, lépp dafa am luñ tubaab naan complémentarité, dañuy dimbalante. Acacia albida nag moom dama lay njëkkee ci xas mi. Xas mi baax na ci ku am ay problème mu cataracte torop.
Lëndëmu bët.
Lëndëmaayu bët. Su demee ba xob bi am itam nga def ko di ko sël, moo baax na. Moom acacia albida baax na ci lëndëmaay bët, baax na ci bët yi xasan, baax na ci bët yi lëndëm, baax na ci cataracte, moom acacia albida torop. Mais aussi moom baax na ci li nga xam ni mooy boo ko boolee, xam nga lépp lu am ay vitamine E, lu mel ne ay gerte kemb ak yooyu, dafay defar qualité. Ñu bëri dañuy wax gerte kemb day baax ci ngóor, déedéet, qualité sperme bi lay defar walax jaan yi.